Salaamaaleykum mbokki internet ci Univers Info, di am mbégte, contentement, comme niñ koy waxee ay saa su ne, di leen dalal seen biir site bi xew ci jamono. Nee naa la fii la lépp di xewee, waaye tamit quand c'est important, c'est Univers Info. Dañuy daal di jekk fii nag, fii nekk mooy fi nga xam ne moom moo di Ñaari Tali. Ñaari Tali nag, doomam ma xewle tey. Kooku kan la? Kenn rek la, doomu Grand Dakar, doomu Biscuiterie, doomu Ñaari Tali. Kookee mooy Tarba Mbaye. Moom moo woote concert bu rëy bi, andi ceek waa Pro Mobile. Ñu fas yéene nag bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci gox bi nga xam ne fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi, di fierté gox bi. Xanaa dañuy def let's go, daal di ànd dugg ci biir, wan leen ambiance, wan leen invité de marque yi, waaye tamit wax leen li xew tey ci biir concert bi. Let's go.
4, 3, 2, 1. Khadim Tarba Mbaye fan lay génnee léegi nag? Fayal ma, fayal ma, fayal ma. Waaw. Khadim Tarba ak jigéen ndaw ko ne ko tay meta ma tay mama ko tay amina meli. Khadim Tarba Mbaye, Khadim Grand Dakar, ñaari tali Grand Dakar baa ngi dala ci kaw.
Dakar da ngeen di nelaw, da ngeen di nelaw. Ah, Dama bàyyi, dama koy dagg, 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 dama koy dagg. Ah, dama koy dagg, dama koy dagg, dama koy dagg, dama koy dagg, dama koy dagg. Tàngoor biram jigéen, tàngoor biram jigéen ci suuf. Ah, Modou Mbaye, tàngoor biram jigéen Tarba daaw ngoone mbooj baay Moustapha Mbaye sa baay Tarba daa naan nga ñaari yoon. Dama ne ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, seen loxo ca kaw. Ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg? Yaa ngoone biram jigéen, ana ñu ko bëgg? Daaw ngoone mbooj baay, ana ñu ko bëgg? Dama doon barkeelu rek, sama yaram xaw a neex. Waaw, ay waay, wàcc leen. Dama doon barkeelu rek. Dugub bi xaw naa metti, waaye yow sama xarit, damaa xaw a feebar, mais dama ne woon naa ñëw barkeelu rek. Yow sama xarit.
Li nga def lu ko xamul, li nga defal lu ko xam, li ma leen di defal xam ngeen ko, moo tax may leen.